Asalaamaaleykum soxna Aida mu sëñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu, naka nga def?
Sant Sëriñ Touba Seexul Xaddim.
Macha
Di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal àdduna bi yëpp, di leen ziar. Àdduna wërngal képp, diaspora bi. Nga soxna Aida, soxna Aida àdduna la. Waaye di jiital nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bassir, suñu buntu ci Sëriñ Touba, di ko ñaanal Yàlla na yan bi oyof, Mbàkke Bàlla. Di ñaanal njabootuk Sëriñ Saliou gépp, Yàlla na seen fan yu mel ni doj. Waaye di ñaanal Sëriñ Seex, sama buntu ci Sëriñ Saliou. Sëñ bi, bëggee nañ la, yàlla na Yàlla guddal sa fan ak njaboot gépp ci barki Seexul Xaddim.
Macha Allah. Mënuñu tàmbali waxtaan bi nag te tijjeewuñ ko ki nga xamante ne nii moo fi jógee, muy Double Less, di waajur bu góor ci Balla Gaye 2, parce que ku xam soxna Aida bu sëñ Saliou xam ne rek am na benn relation bu particulier ak Balla Gaye 2. Tey jii yan témoignage nga mën a def ci kooku di ba waajuram bu ci góor?
Waaw, soxna Aida, soxna Aida Sénégal la. Balla mi ngi dëkk Géejaw Golf, maa ngi dëkk Parcelles. Kon xam nga benn balaa bu dalee ci suñu kaw rek wala benn naqar, ni ñuy dundee bànneex bi nga xam ne bu amee victoire, jàppal ne ni mbooloo mi day jóge kër Balla ba sama buntu kër. Noonu ngay xamee ne bu ñu nekkee ci naqar day laal Balla ba laal soxna Aida, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon jàmm rek ak bànneex moo fi war di am. Te Balla it nag day doom joo xam ne ñun ban bu ñu sañoon bànneex rek lay dund, ci bànneex rek lay dem, ndax taalibe Serigne Touba la. Te taalibe Serigne Touba warta dund stress, surtout maag naqar boo xam ne bàyyi la. Te Double Less bàyyu àdduna la, bàyyu Sénégal yépp la. Képp kuy nit ku ñuul di yeewoo fii, am nga ci moom cofeel. Ki fi juddoowul sax doon étranger, am na ci moom cofeel, parce que moo ko fi liggéey, moo ko fi jëf, moo ko fi jëf ci diine, waaye moo ko fi jëf ci mbaax, waaye moo ko fi jëfit ci def carrière boo xam ne ñun tey bu nu koy nettali day doon mbégte, day doon référence. Ñu gis ay doomam ni mu leen taxawoo, doon baay bu gën, baay boo xam ne chaque jour rek ak njabootam da leen a gunge, mosu leen a wax ne dem leen matal, mat ngeen a demal seen bopp, dem leen ak seen bopp. Waaw, bu ñëwul ci stade bi rek dafa tële. Te xam nga loolu dafay doon loo xam ne dafay am yëg-yëg. Bàyyi ak yaay ñuy sidit dafa dagge ci nit. Lu mu ko muñ muñ muñ, lu mitti moo dal ci kawam. Waaye dañu koy wëlbatiku di ko ñaanal ci barke Seexul Xaddim, ci barkeb Sëriñ Saaliw mi nu bokk. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla matale ko nag tànk bi baayam doon dox, Yàlla na ko ko Yàlla matale, te Yàlla na ko mbubb mu jot sëkk, Yàlla bu mu ko cëkk, Yàlla bu mu ko yées, Yàlla na ko mat sëkk te mu matale ko te sut baayam bi aw fan. Muy moom, muy saa kees, muy njaboot gi mu fi ba yëpp, Yàlla na Yàlla teg ci ñoom loxo, te li fi seen baay bàyyi ci yiw, Yàlla na continuer di doon ay ndam ci Balla. Yàlla na doon ay ndam li fi baayam def. Barke Rasulaay, maa ngi ko koy ñaanal ci barke Seexul Xaddim, ndax man dama koo bëgg, dama koo bëgg, sama njaboot bëgg ko, sama borom kër bëgg ko. Balla ñun buy bëree suñu jàmm day jeex. Waaye nag lii ñëwati nag tegu ci nag du lu ko kenn yéene, bu ñu sañoon mbégte rek lay am. Parcelle ba Golf ba Géejawaay ba fépp ci àdduna bi rek, Balla bu ñu sañoon day bég, mais du am mukk lu ko naqari, benn bëccëg bu ko naqari. Su ma sañoon bàyyam day am ak moom 200 at.
Macha Allah. Ñu mu doon mu teg ñu defoon combat nag entre moom ak ki nga xamante ne ni mooy Bombardier. Ñu dem ba ci biir combat bi amatul. Ñu doon wax ni jamono ji sax ñu ngi doon waaj a xoolaat beneen date pour defaat ko, far lii am am. Tey jii boo ko doon conseillé, ban conseil nga koy jox?
Conseil Balla, yaakaar naa dañ koy dolli rek, mais du ku ñuy conseillé, ndax boo ko nee jàkk xam ne ku baax la, boo ko nee jàkk xam ne mi ngee kum xelam, boo ko nee jàkkit xam ni doon na responsable avant baayam di génn àdduna. Kon lii lu ñëw rek tegu la, te natt la, ku nekk ay teggi. Natt la rek, ñëppay teggi nag. Muy dee moom kër gu nekk lay gane. Amaana dañ naan Yàlla na yeex ak Yàlla na fi yeex wala Yàlla na dem ba def nii, waaye ala kulli haalin dafa bokk ci suñu dund. Waaw, Yàlla moom la njëkk a sàkk, doog a sàkk dund. Kon dañuy sant, waaye Balla mi ngeekum xelam. Balla conseil bi du sori lañ ko daan wax rek.
Ni ko papaam daan ci combat yi.
Non, lañ ko daan wax, xam nga fi mu ne Xam nga fi mu ne Yàlla lépp lu mu jël ci yow moo la jox lu ko remplacer. Amaana baayam dénk na Balla, ndax baayam nag wax dëgg Yàlla sant rek bu baax a baax. Yal na Yàlla def jàmm. Waaye Balla Yàllaa koy téyel boppam, Yàllaa koy dooleelal boppam, ndam rek incha Allah.
Macha Allah. Nga wax ko sànq ci biir ay wax nga ne soxna Aida, soxna Aida ñëpp la, mais nan la soxna Aida def ba nga xamante ni ba mën a uuf ñëpp? Parce que Sénégal ku ko xam-xam ne dëkk bu doy waar la. Nan nga mën a def ba uuf ñëpp? Nan nga def ba uuf ñëpp maanaam?
Waa, première mën a uuf, yaatu la. Beneen du amam du koom-koom.
Nit yor nay milliard mënut a uuf kenn. Ay nit dañ koy màtt, bu ko nit jegee sax day daw nit. Nit amul dara bëgg nit. Nit di daw di ko wut si. Te am na doomu aadama yoo xam ne bu ñu dawee wut si la wala ñu daw jege si la, ci seen wërsëg sax ci la suñu borom di defar say mbir. Loolu du nit ki moo tax chaque jour nañuy yaatal. Nañuy nangoo bokk genn wàll bi, di bokk tuuti bi, di bokk pepp bi, di bokk galaxtaan bi. Loolu indi yaatal, ndax ay nit lu nu bokk rek day nangoo sakkan. Teg ci nag may murit nag di taalibe Sëriñ Saaliw. Ku ñu xam-xam ñu ci bernde, xam ñu ci yaatal. Ñun bu ñuy jënd matelas dañuy jënd lu doy. Duñ jëndal suñu bopp rek. Bu ñuy sóor dañuy sóor lu doy. Bu ñuy yàq ndékki dañuy yàq ndékki lu doy. Xam nga murit gi moom, boo doonee murit rek, première chose, sa première bànneex ak sa première dolli mooy ñeme dépasse, ñeme ndugg, togg ba mu doy, ku ci bokk ak ku ci bokkul. Ah, déglu woo wayu Mouhamed Niang gi.
Ah, dégg naa ko. Yaa ko wax sànq ngay murit. Ñu jëm nag ci li nga xamante ne nii mooy màggal, ñu nekk ci biir safar gi. Tey jii nan ngay dundee sa safar?
Man tàmbali naa li ne safar gi des na 2 fan. Laa jiital safar gi, ndax xam nga 18 jours la. 18 safar. Man ma commencé presque, damay commencé def 20 jours safar. Safar tàmbali naa bu yàgg. Xam nga bu weer wi teroo rek ñu ne weeru màggal rek, war na noo commencé berne, ndax daawuñ ci gëj, ndax chaque jour màggal la ci ñun. Ndax màggal ci suñu programme la. Nee naa la bu ñu génnee màggalum Tuuba tey, ñu màggal ba 10 heures passé, ñun dugg nañ ci màggalug déwén la ñuy programmé. Ñun murit noonu lañ koy dundee.
Macha Allah.
Màggal tiitalu nu dañ koo préparé. Dafa bokk ci suñu dund, ndax ñun mooy ñun premier jour safar mooy suñu indépendance, mooy suñu 31 décembre. Ñun dañuy taal pétale yi, jumelé, kontaan, génn ñaw yu rafet yi, fas yéene jàng woo jànkatu xasaayit yi, ñu daal di fas yéene bége cantaa, ñëpp génn, ñu daal di def ba mu neex, yàq bernde yi, li daawul li ñu daan manqué suukar ñu suukar ko ba mu saf, dolli meew mi, dolli beñe bi, dolli mat leen ni fuur yi, ñu occupé lépp, lépp luy jaay ji am na njëg ndax jënd nañ ko.
Macha Allah.
Waaw.
Kon nan ngay waajalee sax kii màggal bi yow?
Soxna si, déggoo ma de.
Màggal gi yow en personne nga koy waajalee?
Man soxna Aida nag, sama première waajub màggal mooy fas yéene nag yi bari. Fas yéene woo jànkatu kaamil yi.
Macha Allah.
Lu ñu jàng ci kaamil doyul. Tàmbali ko ci guddi gi ba bët set, di dund màggal, di yëg ci sunu xol Sëriñ Tuubaa nag musu cee jóg.
Macha Allah.
Waaye dañuy gën a yokk, dañuy yokk cere, dolli ñeex. Nee naa la café gi ñu koy gën a suukar ba mu saf.
Macha Allah.
Ñu téer yi ñu dagg jasneer yu rafet yu weex yi jox leen. Waaw, fas yéene jol ba mu jot rek la ma saayu rek.
Macha Allah.
Ceeb bu baax ñu jënd ko, diwlin ju baax ñu jënd ko.
Macha Allah.
Kaani geeg poobar gi bañ a ëpp bañ a manqué, estomac yi ñu sóoraale leen. Ñu seen gémmañ lewet ñu jox leen lu leen neex.
Macha Allah.
Waaw, witt pompal muusi rek, limon ji jalaañoo, lépp neex.
Macha Allah, màggal jot na, ñëpp dañuy bëgg a dem màggali. Tey jii lan ngay wax chauffeur yi?
Daw ndànk, ñiy dem teel a buuxante ba ñu bañ koo teel a def, nit ñi teel a dem. Teel a dem yegg fa nu jëm. Teel a defar kër yi. Teel a waajal gan yi. Ñi nga xamante ni tamit ñooy chauffeur yi, nelaw ku nelaw jox ko nelaw, ka yeewu mu dem dawal, ki ñëwaat nelaw jox keneen dawal, bu nu ko yàkkamti. Sëriñ Tuubaa woote, dañuy dem nu munu neexee. Waaye nan dawal ndànk, xool oto yi, xool puno yi, xool frein yi, jubbantiwaat lépp. Conteneur yi wàcce nañ. Ku sa puno rës demal jëndi puno bu bees. Ku sa sàmbaraay nooy demal wuti sàmbaraay. Baraka bi bu xawee dëgër demal yóbbu ko ñu defar ko ba mu yolom. Ndax nag dundu dem Touba, dee dem Touba. Kon dañuy dem ci jàmm ci barke Seexul Xaddim. Te dañuy dem sax nag, jàmm rek la ñuy am.
Macha Allah.
Waaw, sant rek. Dañuy dem rek.
Ok.